Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama Oh, jël ba rëy na.
dal na ko. Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rak rak. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen suivre fu ngeen mën a ne si àddina bi rek. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xam ne nii moom moo di Demba. Demba nag, bu ñu ko waxee, yaakaar naa ne diggante ak Modou Lo ku ne xam na ko. Ñu jëm si combat boo xam ne coow li bari na ci combat bi, dina am ak du am, nangam sàngam. Am na loo xam ne soo ko bëggee xam, defe naa faw nga laaj, te moom xëy na bu ñu ko laajee dina am lu mu ci mën ak tam fu ñu toll si waajtaay bi. Demba, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan à travers Lutte TV ak Leewtoo TV. Waaw, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, combat bi avant tout dañuy ñaanal ki ko tëgg ba pare, muy Luc Nicolaï, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura ba mu génn foofu noonu mu nekk. Comprendre nga, comme ni ko Modou waxee woon rek, Luc mënul nekk fële di tëgg lu nekk ci biti, parce que fan yi déggoon naa ay wax nit yi di wax jàkkaarloo dina am, mais jàkkaarloo amul. Kon jàppaguma ne lu concret gum am na quoi, man ci li nga xamante ne loolu laa yaakaar jàpp ko. Waaw, di ñaan daal avant tout Yàlla defal jàmm Luc Nicolaï, mu génn ak jàmm, ñu doog a jublu ci leneen quoi, waaw.
Luc Nicolaï génn ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla def, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais tey bu fekkente ne Luc Nicolaï génnul, ndax bu ñu sañoon mu génn, waaye nag ku wax li da ngay wax la ca des, su génnulee da ngeen dul bëre combat bi wala?
Waaw, bu génnulee, xam nga tamit moom moo tëgg, amaana dina am koo xamante ne ku ko doy la, mu ne ko carrément lii bëgg naa nga defal ma lii, bëgg naa mu defal ma lii. Léegi bu dee kooku mën na ko, moo daal xam naa ne mu ngi fi, pare na pour bëre. Waaw, pare na pour bëre quoi.
Parce que for nañ ci wewu béykat yi doomam di wili am na di licence pour tëgg làmb ji. Bu ñu demee ba mu wër ne nag, ah, yaa fi sës, comme li buur di wax ay des bu keroogee, maanaam lu ngeen wala olof naan yaa fi sës, bu keroogee bu fi wili sësee kon di ngeen bëre daal.
Waaw, bien sûr, pourquoi pas, parce que bëre bëre la rek. Affaire yi dégg nit da ngay def li nga xamante ne loolu moo dal sa xel nga sabablu tamit, mais Yàlla moo yor dernière décision quoi. Xam nga, di ñaan Yàlla rek affaire bi taxaw, te bu taxawee it Yàlla na Yàlla may Modou Lo ndam, waaw.
Yàlla na Yàlla may Modou Lo ndam, loolu say wax la. Waaye Modou Lo digganteem ak Ama Baldé ngeen am ci ndam, ndax dina yomb?
Ah, pourquoi pas du yomb.
Parce que li tax ma wax loolu mooy Abdou Bakhoum dañu waxtaan fan yi, moom moo yor Ama Baldé. Moom gis-gis bi mu amee mooy que ni yéen ci kanam am Modou, moom ci kanam Ama amu ngeen fa benn sens boo xam ne nii war ngeen koo xalaat bay gagné.
Waaw, xam nga Abdou Bakhoum mag la, man gone laa, am na yu bari mënuma nekk fii di ko wax, mais moom na xam ne rek Modou lii du sens, mérite la ci moom, parce que dafa góorgóorlu ba lii fekk si ko. Léegi kon Eumeu Sène xanaa moom nekkul woon roi des arènes?
Lu tax nga ne Eumeu Sène? Eumeu Sène kay roi des arènes la woon ci li ñu xam ñun.
Léegi ku ko daan?
Modou Lo dee ko daan.
Waaw, léegi kon léegi où est le problème?
Ah, problème bi kay yéen lañ koy laaj, parce que xam nga ñun moom li ñu mën mooy poser leen question, yéenay tontu. Moom dafa jàpp ne seen roi yéen des leen koo may, moom loolu ay waxam la ci Leewtoo TV. Ah, léegi nag yéenay xool ndax dañ leen koo may wala mayu leen ko wala mayuñu leen ko wala. Moom est-ce que waxul maanaam pour kon jéem leen déstabiliser? Parce que tamit yaakaar naa ne est-ce que amul droit jéem leen a wax pour déstabiliser leen, jaxase seen xel yeeg seen bopp yi?
Ma wax la dara, Modou du mbëru cuune, professionnel la.
Ba Modou gën a professionnel Ama?
Mais si, moo gën a professionnel.
Dem ba foo teg loolu?
Non, fu leer.
Maanaam fu leer fan? Wan ñu ko ñun ñu gis, wax la nga wax ñu ko.
Ci lépp.
Wax danga nan ñu ci fànn yi, ci nda ko gën a nekk professionnel ci sport bi wala ci dundam wala ci lan?
Ci lépp, tout, ci lépp li ci Modou nekkul ci Ama.
Eh way Demba, loolu yombul.
Non, yombul. Xam nga am na yoo xamante ne maanaam nit ki buñ la laajee nga ciy tontu, dañuy jàpp ne sax li nga jege nit ki la wala dara. Mais financièrement, Modou li ko combat di jaral ak lim ciy def, di dem ba extérieur, di jël ay coach professionnel, ay nit yoo xamante ne maanaam seen xam-xam dafa màcc ci sport.
Ñu koy entraîner. Mën naa ne mbër yu bari duñ ko def, parce que am na mbër yoo xamante ne dañoo bari jom, te gis nga ku bari jom dafa ragal gàcce quoi.
Ama Baldé nga yaakaar ko combat bi jaralu ko dem extérieur uti doole yokki boppam?
Non, Ama su ma waxee ne combat bi jaralu ko, kon damay wax lu ma neex quoi. Combat bi jaral na ko ba fi jaral yem, mais lu mu ko jaral jaral lu ne, Modou la ko gën a jaral.
Parce que Ama moom dégg nañ ko sax mu ne combat bi maanaam roi des arènes am da koo leer de te yéen lay bëreel.
Waaw, mais xam nga nag nit day wax li mu bëgg rek, mais Yàlla rek a yor dernière décision bi. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal Luc Nicolaï jàmm ba mu ñëw, su ñëwee ba ñu taxawal ko, Yàlla may Modou Lo ndam.
Yow Ama Baldé mii ñu gis ci làmb, façon bëri bi muy bëree, Ama du may adversaire am fu mu yekk ak nàkkam. Moom bu arbitre soufflé xëpp na la ay yamba moom. Yaa xam di nga ko mën a dékku wala doo ko mën a dékku, mooy foo ne la fay fekk. Timbax ak rimbax lépp lay boole buy ñëw. Ngeen xalaat ne mbër moomu yéen mën ngeen ko gën préparation wala gën koo pare mentalement wala physiquement ba di ko gagné?
Xam nga li xew suba Yàlla rek ko xam, mais Yàlla nañu Yàlla defal sutura ak jàmm ak manoore ba ñu egsi si loolu.
Est-ce que xam nga ne Ama dugg na parcelle ay yoon?
Non, mais garaawul, amul problème.
Ah, dugg na fi de.
Mais loolu du problème.
Yaa ngi fàttaliku ko maam ak Baye Pël?
Sama kanam.
Ku indi woon kër Baye Pël?
Ñi ko war a indi ñoo ko indi.
Modou ca la bokkoon defe naa de.
Ñëpp ci lañ bokk, ñëpp ci lañ bokk, parce que mbooloo mooy doole quoi. Ama da daan ñëw, ay Malo Seras di ko indi, ay Jules Balde beneen bi. Waaw, Jules Balde Junior ak ñooñu, waa ay Fallaye 2, ay affaires yooyu, comprendre nga, noonu la quoi, affaire esprit de groupe la rek.
Esprit de groupe.
Yeah.
C'est que boo gisee ma wax loolu, maanaam dafa dugg daan bàyyi pël bi ci mujjee ndam bi mu mujj am biir parcelle muy diggante ak Papa Sow. Yaa ngi dégg, mu mel ni kon Ama aw yoonam maanaam dafa bëgg a miin parcelle jóge ca nag ñu ne digganteem ak Modou Lo roi des arènes. Loolu maanaam est-ce que du leen xaw a tiital wala nangam?
Incha allahu rabbi, bu combat bi taxawee, man xam naa ne Modou da koy dakkal bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Day dakkal dugg bi mu fiy dugg?
Bu soobee Yàlla.
Demba, ndax dina yomb?
Ah, Yàlla baax na, xam nga dara yombul ci góor. Góor moom dara yombul.
Kon daal su ma la déggee, Ama bi yoon moom maanaam bu lii amee, bu soobee suñu borom, ci la duggum parcelle am di arrêté.
Ah waaw, su ma juumul, te xam naa ne juumuma. Nañu Yàlla defal jàmm ak sutura rek ba boobu rek, incha allahu rabbi.
Pikine ak parcelle dir bi la daa mel ni bu nar a metti de kon.
Waaw, Pikine parcelle derby la, mais Géejawaay ak parcelle moo gënoon nekk derby. Waaw, te gis nga li ci xew yépp, xam nga Yàlla def na génn nañ ci jàmm, comprendre nga, Yàlla may Balla Gaye ndam, xam nga Modou tamit dem xooli ji waat leneen, Yàlla may ko roi des arènes.
Xam nga ne cameraman bi ma fi àndal gën a saf xorom moom bu tegee fi appareil ca mu ngi ca téléphone ba de ji ngi cay message am. Demba, ah, mas ngaa gis loolu?
Ah, mais loolu ak àddina ñoo ànd.
Turandoo la de, Demba de la tudd.
Waaw, kon moo tax nag Demba yi dañuy am xorom. Waaw, Demba yi dañuy am.
Jaaxal na ma. Waaw, léegi bu ñu continuer ba tey dañuy des foofu, parce que gis nañ tamit tey wala sax ci làmb loo xam ne nii coow ci combat Alioune Seye 2 ak ñàkk jariñu. Yaa ngi dégg, ñaar ñu war a bëre, ay àndu ay mbër jam kenn ki. Yaa ngi dégg, ba combat ba mujj yàqu. Image boobu yow ngay nitu maanaam doomu sénégalais di jeune tamit, di nekk jeune boo xam ne yaa ngi dugal sa loxo ci développement réew mi tey, loolu yow image boobu boo ko gisee loo ciy wax ak lan ngay ñaaxe xale yi ak ban comportement wala lañ war a am à travers le monde?
Waaw, man bu ma gisee loolu sax damay rus, te avant loolu li nga wax nii sax moo tax may wax loolu, mais bu dul woon loolu duma ci wax, parce que suñu papa Khadim Samb dafa tëggoon tey combat, invité monsieur le ministre Cheikh Kanté, mu yebal doomam muy Kéba Kanté. Kéba di sama xarit, ma ànd ak moom dem ci stade bi, parce que c'est la première fois ma dem stade Pikine bi. Waa arène nationale bi, ma gis ko mu ngi rafet, macha Allah, wax dëgg Yàlla, di félicité xam nga axlu làmb yëpp, parce que làmb moo gagné quoi, comprendre nga. Mais bi ma ñëwee toog, xam nga nit foo dem rek am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ, loolu moom munta ñàkk. Maa ngi gis booy Jacob Balde ànd ak benn waay Ifra, comprendre nga. Ñoom nag waxuñu defuñu, mais nit yi ñu àndal dañ doon wàcc ci suuf, après ñu yéegalaat leen ci kaw, Maa ngi toog ci tribune bi, mais ñuy wax du n'importe quoi, te loolu benn rafetul, parce que mënoon nañ wax foofu man du ma tàppet, du ma ragal, mais nit ku nekk tamit dafa am lu muy bañ, am lu muy jomb quoi. Man ku ma xam xam ne musu Moodu musuta bëre sax may wax ci nit lu ñaaw wala dara, mais ñu def loolu, ma jóg, ma ne daal garaawul quoi, ma ne Kéba man maa ngi dem quoi, parce que dafa am kenn ku ma woo affaire urgence, ma jóge foofu. Bi may ñëw ba yegg si fii, ma dégg ne combat bi dafa am histoire. Xam nga Aliou Seye, lii combat bi yeggul léegi, bu ci Aliou Seye ñàkkoon bakkanam wala ki ànd ak ñàkk jëriñu këpp ko leneen am ci. Gis nga nit, gis nga kaw su neexoon golo du wàcc ci suuf, mais nit yi dañu war a indiwaat seen xel, parce que tout récemment rek man Pikine am naa fa ay am di jàmm, am naa fa ay xarit, damay dem ba foofu. Demba Jama tout récemment affaire Jibi Sarr bi, Jibi Sarr raqam suma xarit la, liilu te liilu Ama Baldé lay àndal. Demba Jama moo tax ma xam ko, magu liilu te mu nekk extérieur Europe, sama xarit la woon, comprendre.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama
dal na ko.
Jëli ba
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rak rak. La ilaha illallah. Mu la.